Barth bokkul ak ñee cas, parce que Barth dafa am condamnation définitive boo xam ne moom député am, mandat député mu ngi dépendre ci ministre de la justice. Ministre de la justice su bindee président assemblée ci kaw Barthélémy Dias, Barthélémy Dias dafay perdre député am.
Jox ko keneen wala perte.
Ah waaw, dañ koy jox keneen.
Mën nañu ko jox keneen.
Remplacer, waaw.
Kon bu ko neexoon mën na koo joxe.
Suppléant bi mooy dugg.
Bu ko neexoon mën na koo joxe bala koo perte.
Ah waaw, mooy tànn. En tout cas daal moom discours poste député mu ngi en cours.
Léegi ñooñu opposition boobu, ndax buñ booloo ñoom seen biir duñ sonal ñii nga xamante Waaw, lépp lépp.
ñoom 35 député lañ ci assemblée. Mais Yàlla moo bëgg Sénégal rek. 35 député mënuñoo jàkkaarloog 130 député. Waaw, man gëm naa ne Sénégal dina neex.
Sénégal
Gëm naa ne réew mi dina changé. Gëm naa ne projet bi incha Allah dana yegg fi mu jëm.
Dana yegg fi mu jëm.
Parce que comme Sénégal, Yàlla yéena Sénégalais yi rek ba may leen tawfiix bañ mën a jox Pastef majorité bi mu ko jox. Moo tax ma gëm ne réew mi dana soppeeku.
Réew mi dina soppeeku.
Parce que ñii waa système bi bu ñu bëri woon ci assemblée bi rek du baax.
Waaw.
Ndax ñoom seen posture yëpp mooy sabotage.
Assemblée nationale boobu yi, kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, moom moo doonoon njiit li nga xam ne moo doon campagne. Bi nga xam ne Yàlla dogal na nit ñëpp naa Ousmane na dem assemblée, am na kilifa yu bëri, borom xam-xam. Ñu bëri ñii na dem ensemble te sori Jomaay ndax da koy xaw a seene, da koy xaw a na Ousmane ñëpp yaakaar na dana dem. Mais Ousmane ñëw démissionné.
Waaw.
Yow lan moo tax Ousmane démissionné?
Mais Ousmane mooy procès bi. Jomaay Déglu rek, Jomaay ay bëtam mooy Ousmane Sonko, ay loxoom mooy Ousmane Sonko, ay tànk mooy Ousmane Jomaay.
Mënutoon a dem ensemble léegi.
Sans Sonko du mars. Waaye léegi nga ne ko sori, mu ngi mel ni rek nga ne nit ki tàqaleel say loxo ak say tànk ak sa jëmm. Ousmane Sonko moo jëmmal procès bi, moo symboliser procès bi. Ñi doon wax loolu yëpp ay ruubekat lañ, mooy waa système bi rek, parce que ñoom seen objectif mooy Jomaay palais bi, Jomaay moo fa nekk, mais dafa am gaynde gu boof ci buntu palais bi di aar Jomaay, di aar procès bi. Gaynde googu mooy Ousmane Sonko. Léegi bukki yi bëgg a dugg ci palais bi pour ñëw bëgg a récupérer Jomaay, tant que gaynde gaa ngi fa, ñoom duñ dugg. Loolu moo tax ñu doon def stratégie communication yooyu naan wey na dem assemblée pour gën a may liberté. Ban liberté? Yow Jomaay 10 weer ci kanam kenn du ko xam ci Sénégal. Mu dem xëccoo ji maire Njaga na ñaaw nekku ne mënu koo jël. Waaw, kii joxoñ ko 10 fan Sénégalais yi fal ko, kooku nga ne na sori Jomaay. Ku bëgg Sénégal di nga wax loolu. Waaw, donc ay bukki lañ, dañoo bëggoon a jël ndawal gi te am ku waaf ci bunt bi. Loolu moo tax ñu doon tenir discours, mais Ousmane Sonko mooy jëmi procès bi, mënta sori procès
Mënta sori procès bi. Keneen ki nga xamante ni moom dafa démissionné si poste bi ñu ko joxal muy transport, muy El Malick Ndiaye.
Waaw.
Bi mu démissionné, ku demee ni Abdou Mbow moom it ñëw na kaas. Daan lan moo tax El Malick di démissionné te yëgaluñ leen ko ñoom, bañ am luñ si saytu, ñuy bàyyi El Malick di démissionné te ñun yëguñu si, ànduñu si daal.
Waaw.
Moom El Malick it dafa mel ne Maître Tall tontu na ko, ne ko yow suppléant nga.
Waaw.
Yow dañ laa.
Xam nga Abdou Mbow boo xoolee daanaka da doon ruube rek. Waaw, Abdou Mbow da doon ruube, mais
Nee ko démission Macky Sall, nee na ko ñun waxuñu si.
Waaw, non, Abdou Mbow da doon ruube parce que bu ruube wutoon, mënoon na doyloo discours honorable député Guy Marius Sagna. Député Waaw, le député du peuple.
Ah, moom mi ñëw. attaqué.
Le député du peuple. Waxal na peuple bi yëpp, te peuple bi waa APR ñu ngi ci biir.
Ah, daa ñëw.
Parce que Guy Marius Sagna discours am boo ko déggee wane wu ne man damaa bokk Pastef, dafa ñëw wax dëgg gi lam doon wax ci jamono Macky Sall la wax.
Ñëwee lu mu wax moom.
Daf ne article 109 bi ci règlement intérieur u assemblée nationale dafay interdit ab ministre bu ñëw siéger assemblée nationale te démissionné wut ci poste ministériel am. Yaa ngi dégg loolu, article 109 bu règlement intérieur bu assemblée moo interdit loolu. Guy Marius Sagna yokku ci, xam nga daal moo tax Abdou Mbow ñëw. Abdou Mbow politique moo tax mu jël kàddu. Parce que Guy Marius Sagna daf ci yokk, daf leen sànni benn pic. Parce que daf ne bi ñuy installé assemblée bi 2022, armée bi ñëwoon ci assemblée bi, violé bi ñu violoon règlement intérieur moo waraloon armée dugg fi. Maanaam bi may fipp di yenu kees gi, lu mel ni yee taxoon, comme nanguwuma ko woon démb, du tey laa koy nangu. Léegi nag moom dafa jàpp ne loolu coup politique la. Boo demee sax xam naa gars yi ko message na ko gaawal, demal tontu, mais soxlu toon muy tontu parce que Guy Marius waxal na la li ñu bëgg a wax.
Mais lu tax gars yi di ko sànni xeer naa ko yow El Malick démissionné, yow Macky Sall démissionné?
Waaw.
Ñun waxuñu si démission Macky Sall ndax xam nañ ne mën naa ne yow ngay kaas bu El Malick te yow suppléant la fi dugal, maam yow daal.
Moom Moom Guy Marius moom Abdou Mbow.
Dañ laa dimbali dugal la fi rek ngay. Ah.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Gars yi nañ ko suppléant mu bu bokkoo woon Macky bàyyi ni nga dugg.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Kon waroo kaas ko bàyyi.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga Macky daanaka boo gisoon mu nekk tête de liste yëpp, dafa gëmoon ne bu nekkee tête de liste maanaam majorité. Et puis ay nit gëmal ko ko, mosoo bokk élection perte, loolu la ñu ko waxoon. Mosoo bokk élection perte, kon il faut nga nekk tête de liste, sa xob nekk ci bureau yi.
Mais est-ce que bu ñëwoon Sénégal du sonal gars yi?
Ay, Sénégalais yi bu ñu wateelee Macky Sall, nga xam ne Sénégalais yi wéruñ. Waaw, bu fekkoon wateel nañ Macky Sall moom, kàddu Moustapha Diakhaté gi day walaabal.
Day walaabal.
Waaw.
Léegi ginnaaw ba
Maa ngi am mbégte bu baax tam ci assemblée bi.
Waaw.
Ak changement bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko. Ma fay gis Cheikh Bara Ndiaye, di ko félicité. Mu nekk doomu daara, yor istilu daara. Nekk am zéro complexe.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye di def analyse yoo xam ne Cheikh Yérim mënu ko. Di wax Sénégal yi lu leer bi journaliste yëpp muumaa ci réew mi. Lu ndax li ñu leen lowal kenn mënu cee wax dëgg. Cheikh Bara génn ñu di wax Sénégal yi dëgg. Donc te nekk doomu daara, ma gis ko mu ngi lonk kurus gi ci baat bi. Gis turki njaareem yi, ma kontaan lool. Xam ne vraiment lii moom waa daara ji kontaan nañ. Ay Omar Bamba Diop. Ñu mel noonu ak handicapé yi ma gis ci assemblée bi. Loolu daal vrai na, waaw, vrai na, wane na ne c'est Ousmane Sonko mujaddid la.
Ousmane Sonko mi ngi liggéey. Mais si biir loolu ñu gis ni El Malick mi nga xamante ni yore woon na transport. Diggante bi mu ko yor it ñu bari d'accord ni liggéey na nag.
Waaw. Dëgg la.
Ndax tabaski nit ñi amuñu problème, dem nañ si jàmm, ñëw si jàmm.
Mu am taxawaay bu am solo.
Màggal gu mag gi noonu. Gàmm noonu. Maanaam événement yi nga xamante ni si la gars yi daan profité daal, am na lu mu sa rayee, am na ñu mu sa jot a def. Beneen bi it, histoire yi am si diggante taximaan yeeg yàngoo yeeg yeneen ak yeneen, ñu ngi ko doon réglé. Avion yeet seen diggante kii problème yi ñu si amoon, mi ngi si woon.
Ak audit yi nga xam ne def na ko.
Voilà, ak audit yi nga xam ne def na ko yooyu. Loolu léegi bu demee ba tàmbali audit yooyu ba wax yi mu fa gis, mu jekki-jekki démissionné, ñu def ko assemblée nationale, moom lañ ko fal nii.
Waaw.
Noo gisee taxawaayam si assemblée ak it am ndax am nga yaakaar ni assemblée bi mën na si dara?
Waaw, El Malick Ndiaye ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla poste président bi nga xam ne moom la ko Yàlla fal ci assemblée nationale, Yàlla na ko jikk.
Amin.
Yàlla na ci am taxawaay bu am solo, bu benn président assemblée masa.
Amin yaa Amin.
Yàlla na ko Yàlla may ndam daal ci gàttal. Ku baax la, patriote la, ku bëgg réew mi la, te ko ku loyal la ci ànd bi mu ànd ak tamit ak Seydina Ousmane Sonko. Waaye tamit parti Pastef daf ci am taxawaay bu am solo. Donc poste bi ñu ko joxoon muy poste ministériel bi, dama gis ne macha Allah doxal na ko ni mu ko war a doxalee. Def na ci jéego yi am solo. Liggéey boo gis nag dana am loo réussir, dana am loo xam ne doo ko réussir. Ay manquement du ñàkk. Loolu moom dalee ci président ba ci suuf la. Ku ci ne la ngay def am na manquement yu ci nekk. Noonu la Yàlla bindee jamono. Waaye daal am na taxawaay yu bëri yum ci am, yum ci def ak bilan bu am solo boo xam ne def na ko ci. Ma gis na tamit état continuité la. Te xëy na ci seen programme ñoom Pastef ak seen stratégie tamit ñàkkul yàgg nañoo mébét El Malick nekk président assemblée. Maanaam bañ koy def ministre, xamoon nañ ne ëllëg bu ñu amee majorité, moom la ñu yéene pour def ko président assemblée. Parce que am na lu ñuy xaar ci moom pour assemblée nationale. Parce que El Malick nag mérito na nekk deuxième personnalité de l'État. Profilam may na ko loolu. Ku am yar la, ku am xam-xam la, ku bëgg réew mi, ku dal la. Kenn musul gis mu wax benn wax bu déplacé, même ba ci opposition bi sax. Dama jàpp ne respect rek moo dox digganteem ak ñoom. Donc kon mérito na poste bi. Waaye li tax ñi jëlee ko fa, man loolu awma ci problème. Dama gis ne état continuité te fi ñu ko tegoon mën nañ fa teg keneen koo xam ne dina wéyal liggéey bi, li fa manqué woon mu mën ko mottali. Loolu laa gis. Comme man loolu am gisuma ci problème.
Gisoo ci problème?
Non.
Gars yi dañu ngi xalaat Déthié Fall dugg ci gouvernement bi.
Waaw, Déthié Fall, dégg naa benn waay ci TikTok bi mu wax lu am solo. Nee na coalition Sàmm Sa Kàddu kenn la gëm ne moo fa am baatin. Mooy Déthié Fall, te man gëm naa ko. Déthié Fall moom gëm naa.
Ah, ne moo génne woon kàddu googu pare daw bàyyi leen fa. Moom moo génne Sàmm Sa Kàddu.
Déthié Fall moom ñaar, Déthié Fall am na xam-xam wala soit am na liggéeyu ndey. Parce que gàcce gi xew foofu mënoon na ko fa fekk.
Ñetti député yi.
Waaw, mais Yàlla musal na ko ci moom. Déthié Fall ci ndaw yi am yaakaar ci réew mi la bokk.
Kon bu fa toogoon du bokk.
Fu mooy bokkee day waye di. Fa lay jaaree dee politiquement. Booy ànd da ngay ànd ak kuy dem. Xam nga Baye Assane, gis nga nangul Yàlla def. Daf lay noppal. Yàlla secteur boo gis am na phénomène bu fa ne. Tey boo dee artiste di woykat ne man Wally Seck neexuma, dama koy xeex. Soirée boo tagg da ngay boo tëgg da ngay fiasco. Kenn du fa ñëw. Parce que loolu la Yàlla def. Wally Seck nekk ci biddiwam ci wàllu musique. Jamono ji ñu nekk comme ni ci Youssou Ndour nekkee woon à l'époque ci jamono. Politique bi benn xalif général la am, mooy Ousmane Sonko. Ku ko jege tàkk, ku ko sori fay.
Chroniqueur yi benn.
Ku weddi laajal borom Ndakaaru.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te meilleur chroniqueur ci ñi ko dar mooy Baye Assane Mesere.
Ah waaw, de moom Yàlla def na ko moom. Li nga wax de dëgg la, kenn mën de.
Mais nangu ndogal Yàlla dafa am solo. Boo ko defee da ngay waye di rek.
Mais assemblée bi lan ngay xaar ci ñoom ci loo xamante ni mën nañ koo indi Sénégal yi ak mën nañ ko yokk gouvernement?
Vraiment yaakaar assemblée bu am yaakaar la. Député yee fa nekk, gëm naa ne duñ nekk député Ousmane Sonko. Duñ nekk député président Bassirou Diomaye Faye. Waaye député askan wi la ñuy nekk.
Député askan wi.
Waaw, loolu am nañ ci yaakaar bu baax parce que Ensemble yi fi jaar yëpp, Sénégal yi kontaanuñ ci. Boo gisee ni élection yi demee rek ak ni ñu écrasé gars yi, nga xam ne Sénégal yi am na yaakaar bu ñu am ci ñoom, am na lu ñuy xaar ci ñoom. Nañ fa wane daal maturité, te am na yaakaar noonu lay demee, incha Allah.
Am na yaakaar noonu lay demee, incha Allah. Kon
sant, am nañ njiit yu mat njiit.
Ginnaaw sant ak ngërëm li, Caaroy 44, xam nga sa.
Waaw, Caaroy 44, maa ngi lay wax, Baye Assane. Gis nga, man su ma sañoon, 4 avril dañ koy toxal def ko premier décembre.
4 avril.
Waaw.
Boole ko.
Waaw, 4 avril dañu koo naxee, waaye du dëgg.
Ah, 4 avril.
Xam mooy suuru indépendance.
Waaw.
Sénégal mu ngi door am indépendance démb. Le premier décembre 2900, le premier décembre 2024, ci bisu dimanche la Sénégal door a am véritable indépendance. Indépendance démb lañ ko am. Sénégal ti mu ngi door am président de la République. Maa ngi fekk si waxi Seydina Omar Ba bu Walfadjri. Maa ngi koy déglu ci suba gi. Sénégal mu ngi door am président de la République. Mosuñu am président depuis ca Senghor ba léegi. Ñi fi nekk ay ambassade lañ, ay sous-préfet ñoo fi mas a nekk. Parce que lii xew Caaroy 44, Ablaye Wade xamoon na ko, amul courage dem ci ba jeex. Macky Sall xamoon na ko, amul courage dem ci ba jeex. Senghor xamoon na ko, waxi noppi, Abdou Diouf xamoon na ko.
Kon lii mi ngi doog a am.
Sénégal a ngi door am indépendance. Su ma sañoon, 4 avril dañ koy toxal def ko premier décembre. Xam naa premier ministre mu may dégg, mais man loolu laa gëm, parce que démb lañu door a am indépendance. Indépendance yi ñu doon wax depuis 1960, ay naxante, ay naxe la. Mosuñu am indépendance, mosuñu am président de la République. Ñi ngi door a am président de la République, il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mooy président boo xam ne boo ko bu demee Amérique ak fu mën a dem ci àdduna bi, buy wax nga yëg ne ab Sénégalais mooy wax, buy yëg nga wax ne pan, buy wax nga yëg ne panafricanisme wax, zéro complexe. Waaw, Sénégal lépp lu muy def, Sénégal la ci jiital. Loolu moo tax loolu mooy président de la République. Waaw, ñi nga xam ne nag dégg ñi ma dégg ñiy róobe yëpp naan man Sonko neexu, Sonko neexu ma, waaye Jomaay ma neex, ay tappalekat la. Ñi koy wax yëpp tappalekat lañ.
Neen Jomaay daa yaru.
Déedéet, non, Jomaay mooy Sonko. Sonko bu dul woon nag Sonko, duñ xam Jomaay. Ki feeñal mbaax, mais kooku kenn gënu koo baax.
Waaw, loolu te am na moom.
Voilà, loolu ay waxi róobe la rek.
Loolu ay wax la. Xam naa ne sunu émission jeex na tàkk, waaye lii mënut a ñàkk si ensemble bi, ndax daa nekk si penc mi, si groupe WhatsApp bi, APR yeeg opposition bi sax ñu ngi ko doon wax, ñu ngi naan Ousmane Sonko mii lan moo tax si campagne mi waxut ci mbiri góor jigéen, te bu njëkk bu ñu daan campagne daan nañ ko campagne. Ñu ne ñoom de bu ñu amee majorité, li ñuy njëkk a def mooy criminaliser góor jigéen ni ñoom it nañ wax.
Waaw.
Ñoom it nañ wax.
Léegi ñañ yóbbuloon loi criminalisation de homosexualité, ñiñ ko yóbbuloon, ñi xotti loi bi sànni. Ñooñu ñoo tax ñoo taxaw tey di def.
Waaw, ñoom la de.
Moo tax bi ma gisee Amy Ndiaye ñibbi di ci wax, non, Sénégal, non, réew mi.
Amy Ndiaye ñibbi dugal na, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dugal na.
Yow ñu indi la loi, nga am majorité, xotti loi bi sànni fële. Ah, na loi yi fi nekk doy na.
Ay.
Waaw, tey nga taxaw naa nañ criminaliser. Yow lan moo la ko taroon criminaliser, yow bi nga nekkee ci majorité bi? Moo tax Sénégal yi vraiment maa ngi félicité Sénégal yi bu baax. Sénégal yi ñu mature lañ. Waaw, ñu mature lañ, parce que boo xoolee campagne bi, ñi foogoon ne alal xaalis mooy fale yëpp, xam nañu ne xaalis fale tut. Ñu doon dem, ñi gàddu woon procès Cheikh Omar Diagne tim, procès diabolisation boobu, am na ñoo xam ne Cheikh Omar Diagne lañ doon campagne.
Waaw waaw.
Ñooñu tim Sénégal yi wan nañ leen ne ñun ñoo leen gën a yaru.
Ñoo leen gën a yaru.
Waaw. Surtout waa Touba, mais waa Touba vraiment, Baye Assane, maa ngi félicité waa Touba. Touba ñu am solo, Sénégal ñëpp jàmbaar lañ. Sama mbokki Saalum Saalum yi kontaan naa ci ñoom ndax yeewu nañ.
Wallaay ñu yeewu nañ.
Waaye Touba kenn du waa Touba.
Ñoom de wote nañ bu baax moom.
Touba moom lépp lu fa gouvernement bi def mérito nañ ko.
Macha Allah.
Parce que seen taxawaay ci élection yi dafa sedd sama xol man. Dama ci kontaan trop ak malgré diabolisation.
Waaw, ñoom de wax dëgg Yàlla, koo xamante ni chaque jour mi ngi naan sëb sëriñ ki ko saaga, sëb sëriñ ki ko saaga.
Naan diw dafa bañ sëñ beeg nangam.
Nga bàyyi ko fa dem woteel koy saaga.
Waa Touba ñoo ñor.
Dañoo xam ne demewul
Macha Allah, maa ngi nuyu jaare ci loolu di nuyu Moustapha Diouf Lambaye.
Moustapha Diouf Lambaye, sëñ Cheikh Sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Assane Mbacke.
Seetaan di toog di reetaan rek. Vraiment Sénégal askan wi léegi yeewu nañ, am nañ maturité. Kenn du leen naxee ay tarixa ki ay wax yi kenn
Waaw, man nag dafa am lu ma jaaxal sëñ bi. Ndax ñi daan wax naan projet góor jigéen, projet góor, bu ma leen digluwaatee ñeneen ñi dañ naan ñun daal ensemble li ñu xaar ci ñoom, nañ jublu si liggéey nit ñi am xëy, nañ jublu si liggéey nit ñi xiif lekk mar naan tawat jafe-jafe askan daal nañ si jublu, loolu lañ leen sant.
Loolu tim ñi koy wax ay caaxaankat lañ. Gis nga Pastef benn opposition rek lay am. Mooy Pastef.
Pastef mooy Pastef.
Pastef rek ku mën a opposé moo ko mat opposant. Li may wax nii na ko président bàyyi.
Kon xëy xanaa waaw mën naa nekk si biir.
Maanaam bés bu ñu wàccee projet bi, bés bu ñu ci wàccee lu toll ni tarfatal ay ni Pastef dal ci kaw Pastef.
Ñoomu neen lay doon.
Boo xoolee Waaw, li xew ci kaw Samba Ndiaye.
comme niñ defoon bu ñu falee waajooju. Samba Ndiaye.
Waaw, moo lay wan ne réew mi sensé na.
Gars yi
ku yaakaar ne moo tax ay ñenn nit yi may gis ñu toog ci plateau yi di traité waa Pastef ay mouton, Ay mu xari Ousmane Sonko yi, waxi manque de respect yooyu. Xamuñ li xew. Ousmane Sonko, ñi ko topp duñu ay xar, ay nit ñaay lañ.